Indi Gambians yi nga xam ne ñoo nekk di seetaan, ñu won ñu naka la fa demee.
Dëgg la, jërëjëf Fatou Samba. Game bi dëgg la, is almost 90 minutes bi léegi la tega. I mean, we haven't seen the injury time yet, but to be honest, if you can read my mood, you can see that, I mean, I'm a bit mad at the coach. In fact, I mean, this was not the fixture that most Gambians were expecting, but so far so good. It's football, it's win, lose or draw. But I'm telling you, I mean, this game could have been, I mean, the best game that Gambia could have ever played so far if we bring in the right players. Most players aren't agreed about, I mean, Tom Saintfiet's, I mean, tactics towards this game. Having one of the youngest, I mean, the finest players in this tournament, I mean, Yankuba Minteh, benching him or leaving him on the bench is one of the biggest, I mean, discretion that the coach could do. So for that being the case, I mean, it's rather unfortunate, I mean, things are unfolding so bad for the Gambia at this point in time. Let's wait and see what the 90 minutes hold. As you can see, still, I mean, the game is underway. I mean, we have injury time, some minutes to go. But then, this tells you that, I mean, Gambia would definitely, I mean, pack their, I mean, boots and of course come back to the Gambia, because it is over for the Gambia if they could not equalize, at least have a draw in this game, because Guinea, they have already secured, I mean, 4 points so far. Senegal, I mean, the group, I mean, the former defending champion, and of course, they are the ones topping, I mean, Group C with 6 points. So this automatically makes Gambia, I mean, being out of the tournament, which is not nice and it's not a good message, and of course, it's not a good message for our Gambian brothers. But nevertheless, we'll bring the reaction, of course, of the fans and then see how are they feeling, I mean, about Tom Saintfiet's, I mean, tactics towards this game. Wo lemu tooɲaa ti, m baadiŋolu, maybe m fo kaŋ doroŋ, Gambia la game o ɲiŋ towards ɲiŋ game o ɲiŋ fans, they are not happy about Tom's, I mean, tactics. I mean, here with me is another gentleman, he's a football fan. I will interview him and ask him as to how he see this game. Assalamu alaikum.
Aleykum salaam, bro, jërëjëf Maa ngi fine.
waay. Waaw, jërëjëf, la nuyu, nakam? Good. Naka nga gisee Gambia seen game bi tey against Guinea-Bissau? What do you think went wrong for the Gambian team?
Waaw, game bi daal, comme ni ma ko waxee daal, nit ñi happy wuñ daal. Gambia ñu ngi am ay player, but coach lañu amul. Coach moom moo nekk problème bi. Because bii xam nga bii competition la. Waaye moom mu ngi play comme kuy play test match, boy. Yow nga am say starting player, mu indi ñu starting player bi, boy. Yow da nga am player bu baax nga teg leen bench, nga xaar ba bañ la score ba pare nga doog a indi yooyu. Loolu taxaw ñu ñëw wax. Because ñu dañ need win. Lii nekkul test match. Xam nga, bu dee moom laaygut pour team bi, boy, mu wax ñu ko, boy. Lii dafa jot pour ñu demonstrate, boy, coach bi mu bàyyi, boy. Gambia ñàkkul player, boy. Ñàkkul player. Ñu ngi am ay player. So moom mu ngi bàyyi player ba pare jël ay yoo xam ne xoolal, ñoo waruñu nekk starting player. Yow mënoo indi Yankuba Minteh, boy, nga teg ko bench. Ñu ngi need midfielder, jéem bu indi ak Sénégal, boy, player yaa ngi dox, ñu ngi over baax. Nañu indi one changes rek mooy midfielder bi, jéem mu dox. Mu ñëw jël ñëpp teg leen bench, boy, indi yeneen fresh team yoo xam ne, boy, yow player bu nekk anytime jéem bu nekk nga indi new fix. Jéem bu nekk nga indi new fix, loolu mënut a nekk. Il faut mu am starting player yoo xam ne nit yi ñoom lañu xam, mu indi ñooñu noonu, boy. Happy wuñ dara, happy wuñ.
Dëgg la, happy wuñ, because soo gisee sax first half yëpp Gambia play na without, I mean, a striker there. Yàlla ka la ko mënuloo ko teg strike nga expect na you will see a goal from him. Laka is way more good when you play him in the wing, but yaa ngi am Badamosi si bench bi, nga am Ali Sowe si bench bi. I mean, ana ñooñu seen njëriñ? You have Torres. So dafa mel ne Tom is way more defensive minded. What do you think, I mean, would definitely help this Gambian team to realize our dreams again? Because our dreams as of now is over for this AFCON if the results continues like this.
I know, bro, comme doo ko waxee, yow yaa ñu ñëpp ko gisandoor, boy. Ñu ñëpp ko gisandoor, because yow dafa am ñoo xam ne ñooñu waroo la ñuy teg bench. Understand nga? Because yow sa first starting bi da nga am problème rek kat, boo midfielder bi la. Te soo gisee Sénégal win ñu sax, midfielder bi, si midfielder bi la. Because goal yooyu yëpp soo gisee sax, ku score goal yi mu ngi free. Léegi indi ñu benn changes boo xam ne kooku dafa téye midfielder bi, striker bi mu dox. Because yow tey soo indee Musa Barrow fii, next game nga indi ko fële. Soo indee kii tamit side bi, ëllëg nga indi ko fii. Noah Sonko ku koy teg midfielder? Kooku half back player la. Yaa nga xam sa bari indi ko. Yankuba Minteh, kooku ndoo bu ndaw la, mu ngi ñëw bees. Léegi mu ngi am energy, boy, na indi kooku mu play, nit ñi am goal. Xoolal léegi boy bi dafa dugal léegi, boy, opportunity bu mu am, boy, daf koy score. Lii lañ need, boy. Coach bi mu nga yaaxa suñ team, ñu ngi am ay player, waaye mu nga yaaxa suñ player yi.
Soo gisee suñ game bi, ñu bari sax ñu ngi wax ne Gambia, despite the fact ne den ñàkk against Sénégal, but play bu ñu def game boobu noonu defuñ ko tey, and soo gisee Sénégal, they are the toughest side in
Defuñ ko, defuñ ko, defuñ ko. Because lii defuñ ko, because moom bale lu ñu fa play, suñ ko try on fii, dañuy win. Happy wuñ, bro, happy wuñ, bro. Because support dafa méta, support dafa méta, support dafa over méta. Because yaa nga lépp ñun dañuy génne fii depuis ñu nga jógee ba Brikama ñëw fii, boy, xam nga. Boy, jëndee suñu ay mbuba, boy, pour xam nga gis suñu boppa si game bi, boy. Waaye mënuñ gis suñu boppa, boy. Loolu dafa sad, boy. Dafa sad, boy.
Dafa sad, it's rather unfortunate.
Mu nga yaaxa suñ player, boy. Ñu ngi am ay player, coach moo yaaxa team bi, boy. Mu nga yaaxa team bi. Any game boo xam ne da nga war a am starting player xam ne ñi ñoo nekk seen starting player. Boy, yow game bu nekk nga indi different different fix, boy. Game bu nekk comme test match, lii nekkul test match, boy.
Ah boy, bro, happy wuñ, bilaa happy wuñ.
Dëgg la kay, bro, happy wuñ.
Demonstrate, boy, pour coach bi ñu daaxe ko, boy.
You are not happy with Tom's tactics?
Happy wuñ, man Ousmane Dia happy wu ma, kontaanuma dara.
Dëgg la kay, mu ne kontaanu. Then Tom, I think you need to, I mean, work on your tactics at some point because boy kontaanu daal. But nevertheless, thanks for having you. And of course, here's another big gentleman here. Tur bi nag?
Ma Buba.
Buba.
Yeah.
Buba, naka nga gisee Gambia seen game bi tey? What do you think went wrong for the Gambia?
Dafa métti, bro. Billahi wallahi taala, boy. Gars yi Gambia dañ am football, waaye coach bi mooy suñu problème. Dañ war a change coach bi, billahi wallahi taala. Dafa waa métti nag, boy. With two games without no goal, without no point. Dafa waa métti, billahi dafa métti, billahi.
Gambia ñu bëri ñu ngi wax ne right now Yankuba Minteh is one of the most informed players in that team. Tom bàyyi ko si bench bi, yow naka nga dundalu?
Non, Yankuba Minteh dafa war a play, dafa war a start, dafa nekk jamono am xale la tamit. So dafa lay dugg su dafa lay mën a create goal yu bëri. Billahi su duggee ay moment su duggee dafa lay mën a create. Yankuba Minteh is a good player, but
So yow as a young fan, ndax lii lose bi affect na la wala?
Non, dafa naxari trop, billahi wallahi taala. Musuma comme ta di wax ak journaliste nii sax comme caméra wala lii dafa naxari, billahi wallahi, trust me. Coach bi kay da nga war a daxa mu dem.
Da nga war a daaxa.
Bu mooy non, billahi wallahi taala.
Ñu bari itam ñu ngi wax ne coach bi kontaanoon si mbiram ba léegi rek. American semester baa ngi nii, moom tam mu ñëw mu wax ñu xalaatam naka lay gisee game bi. Asalaamaaleykum.
Aleykum asalaam wa rahmatullah.
Tur bi nag?
Mamad.
Mamad.
Yeah.
Waaw Mamad, jërëjëf, ñëw nga fii tey seetaan nga Gambia seen game against Guinea. Lan nga foog ne moo went wrong for the Gambia tey?
Oh, Gambia da nga gis ne like Tom game plan am was very bad in the first quarter, 'cause lan la start like second half bi, like boy yoo xam ne ni ñoom ñoo need pour deliver, like those are the type of caliber players yoo xam ne ñoom la waroon a start beginning the game bi. Like players like Yankuba Minteh, moom mu ngi si pigam, waroon naa mun a start. Xam nga lu ma meen, doo mun a jël like Yankuba Minteh bàyyi ko si bench bi ba pare nga start koo xam ne nii, let's say suñ midfield bi tamit they need holding midfielder boo xam ne nii like dina mun a nekk combination boo xam ne nii moom moo jaamaano, like game bi dina mun a dem. Ba pare Badamoski, ñëpp understand ne through qualified rounds moo nekk that type of person koo xam ne nii moom moo ñu put on the map ben mun a qualify pour AFCON bi, straight AFCON bi, waroon na koo mun a start. Ba pare suñ team bi, let's say like amul that compact team boo xam ne nii, xam nga lu ma mean, like 'cause tey soo dooree kii nii this game, next game war ngaa mun a xam sa game plan loo war a come up with, but team bi is not going accordingly daal, definitely, man.
Da nga gis ne Tom amul, I mean, prefer line ba nga xam ne boy mu neen ko pour nga xam ne laay moo ñëw, because every game dafa war a am players yoo xam ne obviously every fan should know ne fixture bi moo ñëw, so loolu moo laaj ci team bi.
Like once like Yankuba Minteh, kooku dafa waroon a start, 'cause we all understand ne right now moom moo nekk that type of person koo xam ne nii mënoon nañu si mun a génne depuis si first quarter bi, 'cause game bi dañ ko soxla tamit. Xam nga game bi determine a lot, xam nga hence ne mënut a jël fii nii any point, and last game bi dafa mun a méttee ñun, definitely.
Definitely, it's rather unfortunate. This will be the end for the Gambia because soo gisee ne seen point bi, seen group bi already, Guinea has already secured, I mean, 4 points. Senegal 6 points, topping the group C out there. Gambia are the one in the bottom of the table. Lan yow naka ngay dundee lii as a Gambian fan? First year Gambia dem ba quarter final, second year ñëw with, I mean, good players, the likes of Minteh. Yet ñu sit, I mean, ñu toog si group stage. Naka nga gisee loolu?
Let's say our second AFCON bi waroon nañoo am great experience, xam nga lu ma mean, 'cause first AFCON bi we did well, ñëw neen ba quarter final, like waroon nañoo mun a xam tamit suñ game preparation was very poor, definitely, man, dëgga dëgga, man.
Jërëjëf. Waaw, mooy loolu, comme ni ma leen ko waxee rek, fans yi, their reactions. Jërëjëf, naka?
Maa ngi cool.
Yaa ngi cool.
Yeah, maa ngi cool.
Gisee game bi Guinea
I'm very disappointed. I'm very With the coach, with the coach, from the president, you know, nga am the entire GFF, they are all bad.
With the players or the coach?
They are not good, boy. Xoolal coach bi nu mu toogalee good ones at the bench, mu ngi isi useless players inside the field, bro. Yaay our match against Senegal dañu overplay sax, waaye game bi xoolal nu mu melee, bro.
Te soo gisee Sénégal ñoo gën a tough ak Guinea, but yet boy play
Boobu moo gën a tough sax, boobu moo gën a tough game bi, boy. Mu ngi caaxaanee game bi, game bi xamante ne ñun ñoo ko gën a nit. Yaa understand? Coach bi ko dañ ko war a daxa mu ñibbi, boy. Coach bi du doxal ndem, billahi wala talay. Coach bi du dara, boy. Su fi nekkee sax ma slap ko, boy.
Baal ko, baal.
Wala talay.
Ah, sëñ bi, nakam? Yaa ngi fine?
Man maa ngi fine.
Good. Yow ban team nga doon support tey?
Waaw, man Gambia laay support ba Gambia moo nekk suma deret bi, you understand? Man sama lu ma gën a naxari coach bi la, you understand? Coach bi, xam nga, coach bi dañ ko war a advice defense, dañ war a bàyyi defense, dañ war a play, you understand? You understand? Boy, we having strikers, boy, quality strikers, boy. Ñu mën a score, boy. We are playing without a striker. Naka la ñuy score, boy? Ñu play as a zeros, boy. Ñu 0-0 lañ dem, you understand?
Second half bi jot na, yaa amee quality player nga am ñoo Yankuba Minteh, boy, nga xaar ba around 60, 70 nga ne da ngaa dugal gars yi, boy. Dafa war a dof, boy, coach bi.
So i maŋ coach, i maŋ kontaan a la kuwo la daal.
Coach, ba be Seri Jana, Belgium. Belgium, ay da CJ. Billahi wallahi taala, dama wala sad, boy.
But that's very sad. I mean, excuse his language, by the way. Definitely, fii ñëpp a mer. Xale yu ndaw yi sax, ñu nga xam ne sax, they are young. I mean, they feel the pain of the game. Definitely, I mean, this defeat, and it's, you know, it means so bad for the Gambia.
Billahi wala fa yomba.
Lan nga foog ne moo nekk problème bi?
Lu ni problème yi, ñun ñaari yoon ñu ngi dem fële, boy, ñun ñu, boy, dem Sénégal ñu dóor ñu, dem Guinée ñu dóor ñu, dafa yomba. Dafa mel ne
si la wala coach si wala naka la fa?
Lii su coach yi ñu nekk di play la, ñoom la. Coach bi kay moom mu ngi try. Waaw, ñu nekk di play, ñoom ñoo nekk di def loo xamante ne comme, waaw. Waaw.
Naka ngaa dundee lii tey? Naka ngaa dundee defeat bi tey?
Time bi ma am suma stress de, bro. Time bi xoolal, bëgguma wax ak kenn sax.
Xoolal caméra bi. Bàyyi loolu waaye.
Billahi, bëgguma wax ak kenn.
Nga am Tom Saintfiet, suñu coach bi, loo koy wax tey?
Lu ma ko wax, maa ngi ko sant, maa ngi ko gërëm, comme xoolal, mu ngi cool moom, waaye ñeneen ñi moom.
Loolu mooy dëgg, opinions are respected, they are not debatable. Jërëjëf, waaw, dugga sil.
Waaw.
Loo gisee game bi ak sa tur?
Waaw, bro, man Alex laa tudd, bro.
Alex naka?
Alex Mendy, boy.
Alex Mendy.
Waaw.
Naka nga gisee game bi, Alex Mendy?
Waaw, xam nga luy problème bi, ah? Boy, coach bi moo am problème bi. Boy, da nga mus a gis Africa, boy, Africa country boo xam ne comme seen coach bi dafa nekk tubaab, boy. Loolu fu mu am? Sénégal wala Sénégal. Dafa nekk player boo xam ne dafa mus a player dëkk bi, boy. Loolu moo nekk lii, boy. Loolu nga mën a understand play bi, boy. Waaye kii du mën a jógee foofu noonu, seen football bi ak suñ football du benn, boy. So loolu xoolal lii, boy, xoolal léegi ñun suñ dóor yi, boy. Xoolal, xoolal, xoolal boy yi rek. Boy yi nga play, yi ngi soona, boy. Doo change, boy, nga def change bu correct. Nga ay toogal Kinte, boy, si bench bi, boy, pour lan, boy? Loolu pour lan? Si last minute yaa ko dugal. Léegi xoolal, xoolal Kinte ñaata lii, boy, Minteh, sorry, ñaata lii la am fii, boy. Shot on target, boy. Te su dugoon, boy, loolu, boy, goal la woon. Yaa ngi gis, boy.
Ñu bari ñuy wax ne suñu performance against Senegal, despite they are the defending champions, moo gën a baax against Guinea ñun dooroon last year. What is your reaction to that?
Waaye si man de, I think yes, it's true, because xam nga comme Sénégalais moom mi ngi play, waaye comme last time, boy, comme first game bi moom Gambia den overpress, boy. Loolu du ma la mën a fenal si loolu, boy, because Minteh, boy, mu ngi play woon, boy, xam nga Colley mi ngi play, xam nga comme game bi moom comme Sénégal dañ doon play professional play rek, waaye at the end Gambia den press, boy. Si game boobu noonu comme Yàlla moo ko lii rek, moo ko dogale comme Sénégal dafa dóor, waaye comme si first game boobu noonu moom Gambia day overplay, waaye bii moom it's nonsense, boy.
Yeah. Soo amoon chance, am opportunity pour nga face Tom Saintfiet wala suñ players yi wala Gambia Football Federation, ban message ngay jox gaay?
Dama wax gaay rek comme ñu train hard next time, xam nga, pour ñu mën a dem kanam, boy, xam nga, comme si football bi nekkul comme ñi gaay rek ñoo nekk foofu noonu, ñun sax bokk nañ ci, understand ngeen? Am na yeneen ñu génne seen xaalis bi 1500 or something more, bàyyi jënd nañ vest bi, xam nga, binda seen tur yi di support, boy. Léegi xoolal ñii, boy, comme suñu winoon, comme ñu ñëpp a doon celebrate, cause ñëpp ñoo ko moom, boy, ñoo ko bokk, boy, understand nga? So dama doon wax gaay na gaay train moo rek, na gaay jël players yi, young players yi, gaay dugal gaay. Su dee gaay yu nekk foofu noonu, gaay mënuñ ko make, boy, ñaata yoon ñu ngi dem di dem rek. Na yeneen try, boy, am na yeneen ñu am skills bi, talents bi, boy. Loolu rek laa mën a wax gaay, boy. Am na players yu nekk nawetaan, am na players yu nekk first division, second division, na gaay may gaay chance. Am na player yu baax, boy, yu fa nekk, boy. Na gaay may gaay chance.
Jërëjëf, thank you for having me. Great. I mean, another fan is here. I mean, ñu laajte ko moom naka la gisee game bi. Waaw, da nga am pour wax.
Man leen rek laa bëgg a xam, Tom Saintfiet, man, I don't understand comme tey lan moo tax tey, yaa ngi am ñetti strikers, ñetti strikers, you bench all of them for no reason. Lan moo tax? What does that, loolu moom façon sense la joxe, comme yaa ngi amee ñetti striker nga bench gaay dem di teg koo xamante ne, xam nga, daf dee play strike de, waaye comme si wing bi la gën a mën a baax. Loolu man loolu laa mënut a understand. Xam nga, Tom Saintfiet, man loolu laa mënut a, xam nga, just recently, comme si suba maa ngi read comme some just si media bi mu ngi tontu fans yi, but to me that doesn't even make sense. Comme xam nga mi ngi wax ne su play defensive play, gars yi ngi wax ne comme xam nga mi ngi play defensive play, so when we lose, he's a bad coach, when we win, he's a good coach. But we don't see that. We don't see that. He is not tactical. He is not tactical at no level. Xam nga ban time la Tom Saintfiet dey play, and then suñ concede goal, suñ concede goal, that is the time Tom Saintfiet mu dee start indi formation boo xamante ne Gambia loolu la deserve, loolu la war a play since first half bi. Comme, do you understand? Man, I don't know in what sense nu mu dee play. I don't know.
Dëgg la kay, soo gisee suñ first game against Senegal, we even did, I mean, we did a respectable performance out there because soo gisee, and Senegal ñu ngi nekkoon, I mean, the defending champions. But nga ñëw nga am Guinea ñoo xam ne you once beat them. Tom, as that tactics, you as a Gambian and of course a football lover, I mean, what do you make of that?
No, no, no. Comme, if you can see, comme soo gisee ñu naan Senegal, Senegal was the defending champions, and then they have three advantages over us.
Which is they are the defending champions, and then second, they have more experienced coach than us, and then more experienced players than us. Then one can accept that. Seen player ñi ngi play high level, Gambian yi doo ñi ngi play high level, but Sénégalais soo seetee seen three quarter teams yi yëpp ñi ngi play league yoo xamante either Premier League, Bundesliga, and then France seen league yi, and then they are first choice leen. For sure, first choice leen, and then those players da ngaa mën a wax ne comme they have more experience than Gambian football. But xam nga la laa mënta understand, how can you play against Senegal with a attacking formation boo xamante ne it was kind of impressive, and then nga ñëw nga play ak Guinée, Guinée ñoo dóoroon last year, and then nga ñëw di play the worst formation? What is that? Does that make sense?
That's unjustifiable, by the way.
Oh, my friend, you just giving us heartbreak. Comme ñun ñëpp ñu ngi seetaan game bi, comme we are not happy since first half. Comme Gambian soo seetee nu ñu play, people like Ibrahima Colley, and then you have Musa Barrow, and then Jallow, and then stuff like that. How can you bench Yankuba Minteh when we need him in the game? Why? Why? For what reason?
Big question for Tom Saintfiet, but we hope he learned from these mistakes.
No, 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 he never learned from his mistakes. My friend, he never learned from his mistake. Tom Saintfiet lii la defoon last, comme last year, last AFCON, Yàlla moo ñu jàppale, ñu ngi win rek. But even su last qualifier round, suñu win bi sax was just a lucky. Comme yaa ngi amee Badamosi, and then he can fight, he's strong, he's fit enough. Yaa ngi ko amee, yaa ngi ko bench bench, and then nga indi ko mu prove la, mu yo mu qualify loola. Loo ko téye di ko bench fii nii? Bul dee déglu, bro, bul dee déglu waaye media bi du loo xamante ne loolu moo laa yóbbu. Aliou Cissé, Sénégalais yi dañ ko criticize ba sona, but my friend, lu mu teg loolu la dee teg, lu nekk si waram loolu la dee teg, and then he's winning. If you follow others' opinion, you will fail. Follow your opinion and then win. Everyone will follow you. That is what we need right now. We have good footballers, but we don't have good coach.
We have good footballers, but we don't have good coach. Let me engage another football fan and see his reaction. Kaay fii, bro. Nakam, love you. No, doo dee wax. Waaw, jërëjëf, am na ku bëgg a wax nag, this boy want to talk. Come over, come over, come over. Exactly. As you can see, these fans, they are desperate and they're not happy at all. And most people didn't go down well with, I mean, Tom Saintfiet's, I mean, tactics. Waaw, Fatou, ba léegi rek ma jox la microphone bi nag, at least nga yóbbu gaa ci wolof la.
Sanyang bii dañoo doxantu, but ñëwal nii tuuti rek ñu wan leen Westfield naka la feesoo nag nit yi, but unfortunately Westfield moom mu ngi dem empty right now. Bu ko defee nag, dinañ doxantu ba fi nga xam ne nag mooy Jimpex, indi leen di entire Westfield Sanyang. Dañoo demee nii boori Jimpex, but wan ñu environment bi rek, su ko defee ngeen nekk di ko gis live and direct. Gambia nag, fu mu nekk mu ngi saat ba bugg a dee, gisatu leen kenn, déggatu leen kenn. Ñeneen ñi nag moom ñu ngi mer, ñii ñu ngi saaga, ñii ngi wax ne nag ñu change li nga xam ne mooy suñ coach bi, ñeneen ñi tamit ñu ngi wax ne li nga xam ne mooy gars yi GFF tamit duñ leen bàyyi. Bro, yow ku fiim nga, foog ma interview ko, taxawal. Nakam, fayal musique bi, baala ma rek, baala musique bi, fayal musique bi, copyright bi.
It's very bad, it's very bad. Game bi moom is very bad.
Waaw, sa tur bi ak sant bi?
Omar, Gambia Nice.
Omar Gambia Nice, ñu gis la rek si li nga xam ne moo nekk Westfield. Tey naka nga gisee suñ match?
Very bad, very bad. Yow doo mun a am ku mel ni Yankuba Minteh si game bi, nga toog ba last minute nga koo andi. Definitely it's a very bad game. It's a very bad. Ñun kay xam naa ne we are coming back.
Lan nga foog ne loolu la gaay waroon a def?
To soo amee ku mel ni Yankuba Minteh, yaa ngi ko soxla si game bi, loo ko bencee ba si last minute bi? Dañ ko bench ba si last minute, bu mu ñëwee gisuloo chances yu mu doon create. So game bi coach baa ko jaay rek, that's all.
Coach baa ko jaay. Soo amoon opportunity face coach bi, face GFF bi, because fans yëpp ñi ngi wax soo gisee Gambia mu si tolof tolof bi ñoom la. What do you have to say?
Daaxa coach bi rek. Yeah.
What's your name?
Omar, Gambia Nice.
Si Gambia Nice, Omar. Jërëjëf Omar, mu ne ñu daaxa ak coach bi. Loolu am na solo bu baax a baax nag, dëgg dëgg moom Gambia tey kay kontaanut comme Fatou nu mu ko waxee rek. Let's, I mean, work and of course and see, I mean, the reaction of, I mean, these Gambian fans as to how are they feeling after conceding, I mean, another consecutive defeat in the hands of Guinea Conakry. Jërëjëf bro. Naka am na, yaa ngi fine? Na nga gisee Gambia seen ñàkk bi tey?
Bilaay, métti na trop, man.
Lan nga foog ne moo nekk problème bi?
Xanaa ñu cagaat team bi la ak coach yi, wooy. Waaw.
Daaxa coach bi.
Waaw, dañ génne coach bi.
Loolu am na solo, ne ñu daaxa coach bi. Definitely, I think it's high time, I mean, the fans' opinions be respected. Koto yi nag ñu ngi toog fii, it seems ne ñi kontaanun daal ak seen match bi nag. Jërë ngeen jëf, nakam? Any fine? You okay?
Okay, yeah, we good, but
Good. Which team were you supporting today in tonight's, I mean, encounter between the Gambia and, of course, Guinea Conakry?
I was supporting Gambia.
Gambia. And so unfortunately, the Gambia lose. Hard luck to you.
Yeah.
What do you think went wrong for the Gambia?
The tactic the coach is playing, like, it doesn't favor the team.
It doesn't suit the team.
Yeah, it doesn't favor the team because we don't have those type of players, you know. The players that we have, you know, they are good with the ball, they are good in the attacking. So, you know, we shouldn't play like defensing, you know. We should attack, you know. So, you know, my suggestion, like, Tactic the coach is playing is not good.
And the substitution time for bringing, I mean, good players off the bench. What do you think? Yankuba Minteh, having him, you know, leaving him on the bench.
The substitution is good, but like Yankuba should start. Yeah, Yankuba should start, you know. So we bad luck today.
Bad luck to them. A hard luck to them, of course. I mean, if you are to face Tom Saintfiet, the Gambian coach, what do you have for him?
Tom, I cannot tell Tom, I cannot tell him nothing. I cannot tell him. Tell him like he should change like his tactic. Yeah, that's the only thing I have. Yeah, because you know it's football. Yeah, you can bring any other tactic, then you lose. Yeah.
Thank you very much. Gentleman, how are you? What's your name?
Yeah, I'm good, thank you. I'm Omar.
Omar.
Yeah.
Thank you, Omar. You were watching Gambia versus Guinea Conakry tonight. Which team were you rooting for?
I was 100% for Gambia.
Gambia.
Yeah.
And then, so unfortunately, the Gambia lost in the hands of Guinea Conakry. What do you think went wrong?
Well, I think it's the tactic. Tactics is very important in football. If you don't have good like that, because I think Gambia at the moment is having a very wonderful young team. We can do great, but it depends on the coach we have and the tactic he plays. That's my perspective. Tom is good. I'm so much for him because he had a great impact on where the Gambia is right now, and I'm so grateful for him as a Gambian. But I think we need a better tactic with the young players we have. Yeah.
Thank you very much. I think we need a better tactics with the young players we have. Waaw, am na solo baax.
Modou, fii tamit mu ngi interested, ñii itam ñu ne leen bugg a wax. Bu ko defee Modou rek nga ñëw, nga waxtaan ak gars yi, su ko defee ñu taalal nii dem. Ma bàyyi la rek nga waxtaan ak bro yi.
Waaw, jërëjëf, nakam?
Maa ngi cool.
Mun ngeen ñu wax naka nga tudda?
Fodé Balde.
Fodé Balde.
Waaw.
Waaw, Gambia Conakry tey, ban team nga doon support?
Of course, Gambia.
Of course, Gambia. Yeah. Fine, gis nañ ne nga support Gambia nag, Gambia umu sumbu nag ñaaka, Guinée door duma leen 1-0. Yow naka nga nekk di dundal wala lan nga foog ne moo nekkoon problème bi?
Look, comme from the starting, maa ngi doon amee hope. Comme against Guinea kay, we're gonna do it. But probably it's football, it's either win or lose. So we have to take it. I know everybody is stressed. And for me, like what I will say, the players, I don't know whether they have been scared. They should go out. Defend, you play. Defend, you play. Defend, you attack. But they were standing. I can see this in the first half. Second half, I went home. After I come back, I saw 1-0. So, and the game was over. I don't like this for the second half. I don't see nothing about it. But for the coach also, we don't need the coach no more, to be honest. We don't need the coach. For me, I don't need the coach. At least even if the under 20 coach will be there, I will at least play attacking football for us or a sensible football. But from Senegal to Guinea, I know even Cameroon, if you are not careful, they will turn us. So by a team like a country like Gambia, a peaceful country, smallest country like Gambia, we went for AFCON. No goal, no point yet. So, you know, we have to take it like that because they have been making us proud like for a long period, yeah, for a long time.
Good.
So we have.
So overall, you don't like Tom's tactics?
For me, I don't like. I watch football. I think he want to copy Pep Guardiola. He is Tom, not Pep. If Pep plays a central defender at 6, then why should he try that? At least you have midfielders there. And you play fixture on first game. For me, against Senegal, the fixture was good. And you come again second game, you change the fixture. This, they like, it's not club football. This is country football. The players, like, they are not used to each other like that. Gambia just, you know, not long ago, they start playing AFCON or competing in Africa.
Yeah. This is, so, I mean, second consecutive year they made it up. No problem. What's your final message?
For my final message is we have to thank them, appreciate it, let them come back with peace, and we hope again in the next AFCON they will qualify it, and we will be standing here supporting them again.
Inshallah. Thank you for having you. Ok, naka la nag, yaa ngi cool? Good. Waaw, ñu demaale, nga tamit mun nga wax naka nga gisee game bi tey?
Man kenn si Tom lay wax, boy.
Ok.
Tom lu mu def tey neexuma. Neexuma.
Lan moo la naxari? Ndax dafa overplay wala dafa teg play yu baax yi si bench bi wala naka la fa demee?
Xaw ma Tom la, xaw ma Jéeri. Waa ko dafa war a delluwaat fu mu jógee, boy.
Waaw.
Ñu teg fa suñu moromi black man léegi, moom tam mu nekk, ñu nekk coach, mu xool li xew, boy. Under 20 bi seen coach bàyyi fa cool, boy. Waa boy. Dafa war a génne Tom, ñu teg fa kooku, boy.
Ok.
Parce que Tom lu mu dee def coolul, boy.
Waaw, ñu doxaale.
Tom lu mu dee def coolul, dëgg la, xaw ma Tom la, xaw ma Jéeri.
Ok.
Waaw, lu mu dee def coolul nag, boy. Dañ si war a am over si wax sax. Parce que ñoom, nit yi dañ ko dee wax, Gambia du ne play seen boppa, fans yi la gars yi di play.
Ok.
Yeah.
Dëgg dëgg, fans yi la gars yi dee play, moo tax nag Gambia su moo play sax, fans yi am na ñu bari mënuñ koo make dem ba Ivory Coast, ba da ngaa gis ne ñu bari jóge nañ from their respective towns and villages, ñëw Westfield fii pour seetaan boy yi, support gars yi from, I mean, in home here. Yow nga nekk young fan boo xam ne Gambia nga nekk di support, nga gis ne gars yi ñàkkate, yow loolu naka la laa affecté mentally?
Man kenn tey man bu ma toogee suñ kër sama mënuma wax.
Just rek caméraman bi mu wanal ñu li nga xam ne moom leen def fii si digg Westfield. Ñu ngi gis ne ñu ngi taal fii ba pare tamit li nga xam ne moo nekk xeer yi, ñu ngi ko fa dóor, Modou.
Loolu mooy dëgg, Fatou, comme noo ko waxee rek, comme ma delloo la waat si question bi, comme yow nga nekk fan bu ndaw, yaa ngi support Gambia te xam ne ne heartbreak baaxut daal. Yow, defeat bi naka la laa affecté?
Man kenn defeat bi kenn mooy loolu. Man depuis first game bu ñu Sénégal dóori, bu ñu waxee ñoo play ak Guinée, man full hope laa amoon ne Guinée dañ koo dóor. Man dama tey dama toog rek ma ne tey Sénégal dañ koo, tey Guinée dañ koo dóor 4-0. Te man ma toog rek ma ne Minteh su duggee dafa score, te dafa dugg dafa score, ref bi tamit mu ne offside. Te loolu tam seetee wuñ ko lu neex, lu ñaaw lañ ko seetee.
Naka nga gisee Minteh ñëw, ko nga xam ne right now he's one of the most informed players si team bi, ñu ko asi, I mean, second half wala last minute?
Tom kenn Minteh dafa woon a start, Minteh dafa woon a start. Minteh dafa woon a start tey.
Ok.
Tey kay Minteh dafa woon a start. Waa Tom nu mu ko defee woon, xam nga, mi ngi cool woon tamit nag. Mu ngi lu mu ñëwee second half, mi ngi cool, dafa over change game bi tamit, waa xam sa bari. Waaw, mi ngi cool tamit. Waaw, comme man si Tom rek laa wax moom. Tom. Tom and Jerry, thank you. Moom lu mu def moom tey moom saanut. Di del ay central player di ko dem play si kanam, loolu coolut. Loolu coolut. Ba pare tamit dafa war a am playing time tamit. Moom tam Tom moom de lu mu dee def player neexut. Te neexut tamit. Mi ngi nii, ñun tam, ñun ñu ngi nii, ñun tam ay player leen. Ñun tam suñ coach yi dañ dee muñal, dañ dee muñal. Te mooy loolu rek. Mooy loolu, yeah.
Dëgg la kay, loolu am na solo bu baax a baax. Comme noo leen ko gisee rek, ba léegi ñu ngi nii digg Westfield. Game bi moo doon play on between the Gambia and of course Guinea Conakry, but so unfortunately the Gambia lose, and so is football. It's all about win, lose or draw. I mean, but nevertheless, this, I mean, defeat really sucks, and of course it hurts a lot of Gambian fans. Ñu bari ñu ngi wax ne sax Gambia don't lose because of, I mean, amuñ players. They have the players, but they don't have, I mean, the tactics the coach used to approach, I mean, this Guinea game was one of the worst in the history of, I mean, this national team. So for that being the case, comme nu ma ko dee waxee rek, we are all Gambians, and of course everybody is entitled to his or her opinion. And like I usually said, opinions are not debatable, but instead they are respected. So I think we need to respect each other's opinion. So wo le mu tooɲaa ti doroŋ, mbaadiŋolu, comme m be miŋ fo kaŋ nuŋ, Gambia niŋ Guinea Conakry, wolu le be play kaŋ nuŋ bii. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ nuŋ, AFCON tambilaa la nuŋ, Gambia niŋ Guinea playta nuŋ ne, anduŋ Gambia naata i kutu Guinea la, i ye dankutu buutee. So, comme n ka miŋ fo doroŋ, football is all about win and lose, anduŋ moo wo moo niŋ i la time o loŋ. Wo saabu kamma la doroŋ, this time around, Guinea, wolu le fanaŋ ye kutu Gambia la, bari fans jamaalu maŋ, of course, kontaan Tom la tactics o ɲiŋ ne, ko niŋ kumu doroŋ, Tom ye tactics o miŋ fee naŋ, a maŋ baraka hani domandiŋ. I ye a kalamuta. So, wo saabu kamma la doroŋ, m be fansolu le ɲininkaa kaŋ i la reaction o, itolu be muŋ ne feel kaŋ, aniŋ i ye muŋ ne je Tom la kuwo ɲiŋ kono. Wo loŋ kuwo le ti, no, anduŋ fan doo fanaŋ fele, a fanaŋ ŋa a moyi a lafita ka kuu le. Waaw, jërëjëf. Nakam? Yaa ngi fine? Good. Yow sa kanam yaa ngi smile de, nu mu fa demee nii?
Non, smile, xam nga naxar bu ànd ak ree la rek. Yeah, naka ngeen am jàmm bu baax. So man
gisee game bi tey, Gambia, Guinea Conakry, Guinea Conakry?
Gambia, Guinea Conakry, Guinea xam nga pulo fu tey. Man daal dama am disappoint dëgg dëgg si Gambia. Parce que man foog naa time bu ma jógee suma side ma ñëw fii nii, foog naa ne su ma ñëwee beneen Gambia laay gisaat, without beneen Gambia bu ma gis tey. Gambia bu football woon ak Sénégal, lu mu football moo ma gënal Gambia bu play ak Guinée tey lu mu play. Gambia bu play Guinée dafa play without striker. So foog naa ne football striker lañ si xam, parce que striker mooy dugal. Gis nga football nekkul suu. Mourinho mu ne jëlal sa ball possession, ma jël suma 3 point. Football bi yëpp 3 point la. Gambia tey man dama amoon hope bu baax ne Gambia su winee Guinée am na 3 point am. Next game Cameroon ak Gambia la. Gambia na ko sampal draw, 1 point la mu génn. Sénégal ak Cameroon, Sénégal dafa basket pool bi ñu fi nekk ñëpp. Si man lu ma gis ne loolu la Gambia play. Tama lu ma ñaan ngir Yàlla ak yonent bi laa wax, gis nga suñ coach bii nii Tom, loo xamante ni laa waxante nii, gars yi ñu ne soo xamul foo ñu jëmee, delloo ñu foo ñu jëlee. Tom loolu la ñu war a defaat back. Gis nga Tom lu mu nekk di play, dara si baaxut. Tom da, man suma gis-gisi bopp, lu ma xelaat ne loolu la Tom nekk di play, moo nekk na daaw dafa bàyyi xel ne ñi nga amee benn striker, Assane Cissé, daaw amul benn goal si AFCON bi ba AFCON bi jeex. Boo dafa am footballeur yoo xamante ni su nekkee si field di play, seen play si biir field minus la. Cristiano Ronaldo lu mu ñàkk a ñàkk a ñàkk a ñàkk a ñàkk a katana, su duggee si biir field daf ko minus. Am na player boo xamante ni dafa bàyyi xel ne kii yàgg na si team bi.
By force dama ko bàyyi xel li, parce que yàgg na moo def compétition, ku la jiitu si néeg bi la moo la mun a wax fan ngaa toogee. Suma brother, man daal dëgga dëgga lu ma gis ni tey Gambia mu play, dëgg la, ñu ngi dese benn game ñu naan Cameroun, waaye game bi amaatu qualifier. Xam nga lii moo nekk ne by force la. Su fekkoon ne game boobu mun nañ koo ñàkk a play, dañ koo ñàkk a play. Cameroun ak Guinée ku qualified yoonam suma yoon nekkul fa. Man de AFCON bi game mu des, dama toog suma side xoolaan ko. Dama waxoon gars yi game Gambie du man rus naa toog suma side Gambie di play, parce que Gambien la, deret bi mooy daw si man, te dama like team bi, team bi ñoo nekk suma xol bi. Gambie daaw bu ko Cameroun winee, mënumaa gëm ne Cameroun dóor na Gambia, parce que man dafa am loo xamante ni daf ma betta. Next time lu ma gis ni loolu daf ma ëpp laa betta trop, trop, trop sax. Waaye maa ngi ñaan fédération football bi nañ jógaat si xale bu baax, gën a duggaat si biir dëkk bi, génne booy, parce que gis nga Gambia, dama foog ne Tom nekkut di dox si dëkk bi di xoolaan tournament yi. Am na booy yu mun a play yu nekk si biir dëkk bi, den amul jàppale, dañ leen war a jàppale. Sénégal, booy bu fa tàkka balaa ëllëg sponsor ne la nga dem France play, wala yaay dem beneen fii. Naka ñun la moo tax ñun mënuñoo am loolu, te ñun ñu ne football rek moo nekk suñ force? Sénégal boo fa demee, lamb moo fa gën a dox, loolu lay wax. Te yow Sénégal bu nga xam ne lamb moo fa gën a dox, ñoo ñu jiitu si football. Kon koy ne wax ne Sénégal sport moo fa dox rek, ñun suñ dëkk bi moom kenn xamul lu fi nekk si ginnaaw, parce que dëkk bi fii amul démonstrate, amul dara. Dëkk bi da ngaa dara daf laa naxari sax pour nga waxee ko fenn, stress la si yow sax. Ko ma géemu tey Gambie ak Pël Fuuta yi, man dama am stress dëgga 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 dëgga. Yee, billaay.
Soo naree am Tom Saintfiet, suñ coach bi, nga nar a toog ak moom tey, loo ko doon wax?
Man laa wax time bii nii, su fekkoon ne man depuis maa ngi jógee suma side, dama wax ndóo yi ma toogal, maa ngi leen game bi nekkul game yi first half. Gars yi ne ma la moo tax nga ne game bi nekkul first half, parce que dañ gis ne sa waay dafa play loo Touré, dafa toogal Touré tey, sa waay moo play Mendy. Ma ne leen game bi nekkul game yi first half, man lu ma leen wax maa ko xam. Bàyyi leen xel nag, Guinée dafa bench Naby Keita, Naby Keita xamul caaxaan, ba pare next minute dafa bench seen striker bi. Gis nga first half bi test la rek, second half bi la game bi yëpp, foofu la game bi di finissé. Amul draw ngay dem extra time, game bi yëpp 90 minutes kak la. Guinée loolu la ñuy play tey, yi fi mag dëgg dëgg la Guinée winee Gambia. Second half bi dafa am player boo xamante ni Tom daf ko nekk di play loo, man xam nga kooku daf ko nekk di fay si suuf mu koy play loo, xam wala Ibrahima Dabo dara la xamut, lu mu dee dëgg bool dafa yàgga. Ibrahima Dabo daf dee ñàkk a bool. Yow Ibrahima Dabo lu mu dee play, man ku ma teg si game Gambia bi fii, man train ma sax, waaye lu ma play moo gën a rafet. Ba pare next minute dafa am loo xam ne dafa happen si AFCON bi, record la. Waxoon naa ko suma interview bu passé, this time dama ko waxaat. Gis nga football, du ma mun a dem without training. Gis nga football kële, brother, man du ma la amel 1000 dalasi, man ma war a dem si park bi fii play, mu wóor ma ne maa la amel 1000 dalasi, man suma xel bi nekk si game bi, suma xel bi xam nga si lan la moo nekk, naka laa demee business fay la sa xaalis. Booy ñi ngi nii di play, lan la first game, lan la gars yi waxoon? Ñun amuñ bonus, suñu fay suñ bonus bi ñun duñ play. Yow xoolal booy stress bu nekk di play. Est-ce que booy tey suñ génnee pool bi without 0 point, est-ce que loolu nice na? Léegi ñun duñu am lu leen blâmer, parce que soo waxee booy play wu leen, lu ñoo wax yéen fédération bi tam deful lu ñu war a defal. Brother, booy fii ñun ñëpp dañoo play ngir dañoo oti ngir am jos suñ papa ak suñu yaay. Gis nga man du ma wóor ne suma baay suma yaay lekkut, ma nekkal fi government bi di leen defal lu bëgg a def, suma baay suma yaay lekkut, loolu du right. Loolu tam dañ ko war a, man dama si jàppale booy foofu noonu. Booy itam léeg mbir dinaa leen ko wax, booy dañ dee bàyyi seen loxo, dañ dee teel a give up. Gis nga tubaab soo ko dóoree 10 not sax, game bi des 2 minutes, dafa gëm ne mën na koo génne. Waaye booy naka la Pël Fuuta di dugalee 1 not, gars yi wéeru. Loolu lu nekk di play si man, non brother, suma brother la. Man daal dëgg dëgg game Gambia bi man lu ma si gisa neexut, te man lu ma gën a métti Gambia pool bu mu duga. Xoolal Cap Vert, moom ak Cap Vert dafa win Ghana, dafa rey boppam first game moom win Ghana, second game moom mu ngi nii win na, win na tey, qualify na. Egypte, léegi Egypte ak Ghana ñoo fa des, ñoom ñaari team yi neen reyante, yooni kenn nekkul fa, waaye moom muy team mu ndaw nga xam ne ñëpp foogoon ne ne moom du génn, du am 6 point am, moom def na lu mu war a def si kàttanam ak xaqam, ba pare génn na fu mu war a génn. Lu ma ñaanal daal boy si, try neen bu baax a baax si football, waaye suñ coach bi xamul dara, fu ñu ko jëlee nañ ko fa delloo, ne dem ñibbi Jaamani, bàyyi ñu suñ dëkk bi. Xam nga lu ñu war a try, ut koo xamante si dëkk bi la dëkk comme Sénégal. Aliou Cissé si dëkk bi la dëkk. Sénégal any team bu mu play da ngaa foog, da ngaa wax ne Sénégal tey la moo gën a bon, Sénégal boobu moo gën a baax. Neen mel ni Sénégal, ut koo xam ne si dëkk bi la nekk, dafa dem si paagi di xoolaat ndóo yu mën a football yi, mu jàppale leen. Xam nga man la moo tax Abdoulaye Diallo ku nekk suñ number 20 bi, under 20 bi, la moo tax ren ñëwut? Man non, dafa am lu ma naxadi yëpp laay wax tey. Waaw, man lu ma gën a neex rek, Abdoulaye Diallo, lan moo tax warul mun a ñëw si team bu mag bi this time mu play? Te yow soo bàyyee laa, yaa ngi am Sénégal seen boy boo xamante ne xale bu ndaw la, Lamine Camara. AFCON bu passé nii, Sénégal ak Gambie, bu gars yi demee woon final, Sénégal Yàlla mooy ko ndam si kaw Gambie. Tey boobu xale bi mu ngi si team bu ndaw bi, waaye dañ ko teel a profité, éegal ko, jàppale ko. Moom ak Ablaye Diallo, suñ number 3 bi, Lamine Diallo, xam nga jamono suñ number 3 bi, ñoo bokk benn club buñ nekk di perform. Te nduy yi ñoo ko mag, nduy yi nekk si Under 20 bi sax am na ñoo xam ne ñoo ko mag te mi ngi nii di pova.
Ñun tamit ñi nga amoon Indo, ñoom, I mean, Adama Bojang, koo xam ne def score na goal yi bari, moom tam mu ngi play fële biir France.
Xoolal right now ni mi ngi France, mi ngi play nice right now. Man si suma gis-gis, daf ko waroon a génne. Coach bi dafa def change boo xamante ni baaxul, sant Yàlla. Ibrahima Colley wartoon a génne tey si game bi. Ibrahima Colley full 90 minutes la war a play. Yow yaa ngi, mu ngi la wóor ne yow game bi sa flanc yi mi ngi dem. Def nga change si Yankuba Minteh, yaa ngi gis sa flanc bi yëpp mu ngi ubbeeku. Yankuba Minteh mi ngi play nice, Ibrahima Colley mi ngi play. Game dafa am foo xam ne bu fa toolee, bu ñu la winee, xam nga loolu ngay laaj, nga am striker, nga am flank player boo xam ne dafa gaaw dugal bool. Xam nga Zidane daf dee wax mu ni Vinicius su score wul sax football am advantage la pour Benzema. Dina dugal bool si biir côté mu am penalty wala mu assist. Bul calculer game bi lu mu nekk di dawee de, xoolal game bi fa la jëm. Tom loolu la, man si suma xelaat, Tom loolu la waroon a calculer. Mu def ba may génne Ibrahima Dabo, Ibrahima Colley mu ngi koo def nii loxoom bi. Ba may génne Ibrahima Colley, Ibrahima Colley mu ngi koo laajte comme lu xew, dafa am stress. Dëgg dëgg, maa ngi jaaraamal tam benn footballeur, Musa Barrow. Musa Barrow daf dee dem si Gambie ba jeex tak, di ñaan Gambie si yëpp, gars yi nañ ko gën a ñaanal. Lu mu bëgg si papa ay yaayam moo ko xam, Yàlla ko Yàlla may. Di nuyu seen waa ji Pa Ousmane Diouf bu baax a baax, na ko xoolal nag Gambian Talents jëm si kaw si kanam rek.
Thank you very much. Good. Wax yi dégg na, comme ni ma ko dee waxee rek, opinions are really debate, they are not debatable, they are respected. Waaw, jërëjëf sëñ bi, nakam? Da nga nekk di jooy nag?
Non, déedéet.
Waaw, sa bëri ñi nga xool di.
Yeah, loolu la kay.
Tur bi nag?
Assane Cissé.
Ah?
Assane.
Assane. Ok, Assane, yow tey gis nga Gambia Guinea Conakry, naka nga dundee game bi, Gambia ñàkk 1 goal to nil?
Bilaay, match bi baaxul dara, boy.
Lan nga foog ne moo nekk problème bi?
Coach bi ak football yi tamit, football yi nu lay play tamit baaxul de. Bilaay, football yi, team, ñeneen team yi da lay téye bool. Football yi Gambia caaj, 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 caaj. Léegi Gambia su amee bool rek, bool bi yàqu. Ñu caaj, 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 caaj. Loolu la ak coach bi ñu lay teg bench. Loolu tamit.
Kan la teg bench, ku mu war a teg bench yow si sa xalaat?
Boy, ñoom.
Ñoom Minteh.
Waaw, ñoom Minteh yëpp ñëwoon.
Ñoom Badamosi, ñoom Assane, ñëpp a ngi si bench bi.
Yeah, yaa ngi gis.
Yow soo amoon chance tey pour nga gis suñu coach bi Tom Saintfiet, loo ko doon ñaan wala loo ko doon wax?
Dama ko doon romb rek. Du ma ko nuyu, du ma ko xool sax. Kii dafa war a, day war a uti coach black man ñu teg ko foofu noonu, boy. Ñu delloo tubaab bi. Kii boy, xam nga kenn xamul fu mu jógee sax. Bilaay, loolu la de.
Ok. Loolu am na solo bu baax a baax, comme noo ko waxee rek, because soo gisee ne Gambia tey ñu bari kontaanu ni no. Soo gisee gars yi, yow comme yow nga nekk Gambian, nga nekk di support Gambia, lii naka la la affecté mentally? Ndax tey di nga reer wala quoi?
Bilaay, tey moom mun maa reer naa suma full 10,000 nii, boy, Gambia rek moo des. Bilaay, boy, Sénégal dugg na, Gambia rek moo des, boy.
Ok.
Bilaay.
So lii daf la over affecté?
Yeah, yaa ngi gis.
Ok. Massa waay. Ok, yes.
Fu mu nekk nii jeex na tak, tak, tak. Ñu ne jeex na, maanaam i bantang. Su ko defee rek, Modou, yaa doon interview ñiti, man it ma interview la. Noo gisee game bi tey bi?
Basically game bi, first of all, alhamdulillahi rabbil alamin. Boy yi try nañ, sant Yàlla, even though ñu ngi play situation boo xam ne, I mean, it didn't favor them. As you can see, the Laka Barros mu ngi doon play out of position, but yet he is mature enough, try na mu jox play part am. Man game bi ni ma ko gisee daal is more of Tom defending the game than attacking, because soo gisee suñu previous game bi against Senegal, boy attack buñ play wala football buñ def compared to today's game, you know, dafa mel ni comme, I mean, suuf ak asamaan si. So loolu is something loo nga xam ne most Gambians were really disappointed with the tactics ak of course nu mu approché game bi. Loolu contribute na si nga xam ne suñu game bi mënuñoo win comme nun ko bëggee win. But comme nu ma ko dee waxee rek, football dafa nekk win, lose or draw, you understand? So for that being the case, I think Gambians should really take this with a heavy heart, even though it's not easy. I mean, nga dem sa first year, you made it to the semi, I mean, to the quarterfinals. I mean, and then this year nga ñëw nga amee ko ba ci group stage. This is something that, I mean, one wouldn't even understand as a Gambian and for other football enthusiast supporting the Gambia. We hope to see the boys, I mean, in the next, I mean, AFCON anytime soon. Hopefully they will make it again. But nevertheless, congratulations to them. And even though, I mean, the victory isn't, I mean, they didn't win any game, but then we are saluting them, and of course we respect, I mean, their performance they are doing out there. I mean, they are sacrificing their time, energy, and of course putting in the hard work. Thank you very much for representing the Gambia and of course playing for the Gambia all the time. Thank you.
Modou, waxal lii tamit si Mandinka tuuti rek, su ko defee suñu mbokki Mandinka yi ñu dégg li nga jot a wax, su ko defee rek ñu een foofu. Jëlal ma police yi rek, xool leen police yi, dafa mel ni ñoom tam dañu xaw a sad, gars yi ñu ngi xaw a stress. Gars yaa ngi noonu di dem. Gis ngeen gars yi, ñoom it liggéey nañ liggéey bi yëpp tey, macha Allah, jërëjëf.
Wo lom tooɲaa le, meŋ fo Angale kaŋo to, ko ŋa muru wo le kaŋ Mandinka kaŋo to. Comme Gambia niŋ i ye a jiibee bii, Niŋ kumu kumoo te diyaa la, i maŋ a kata, coach la tactics jamaa maŋ seewaa kuwo la. Baawo i ko niŋ i ye a jiibee na first game against Senegal ŋa kata kuwo miŋ ke, bii maŋ wo ke. Because a diyaamoo a siyaata baake le, wo saabu kamma la doroŋ ka a fo ali ye ko Alamaa na game koteŋ naa la, niŋ kumu saŋ koteŋo miŋ be naa la naŋ Gambia ye a kata baake fo Ala ye n fanaŋ harijee coach kutoo la. Nte duŋ mu journalist le ti ɲaa wo ɲaa, bari n fanaŋ maŋ seewoo Tom la tactics o ɲiŋ na. Wasalaam, ala baraka baake.
Ala baraka baake. Kon fii la ñoo em ak yéen. Gambia, it is high time ñu